بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا سعر رب كريم فيك جاد لنا بليلة القدر سات الفضل والرقد.
Na leen soppeese walis gëm ànd ak taqoog ay lay. Wa idaa xiila, ndeem waxeef na, lahum ñeel leen, taalaw kaay leen, yastaxfir lakum mu jéggalu leen, rasulullahi ndawal Yàlla, law wow ñu wëlbatiku, ra'uusahum ay bopp seen, wala ayatahum nga gis leen, yasudduuna ñuy dëdd, waxum te ñoom mustakbiruun way rëylu lañ. Sawaawun aji yemoo la alayhim ci ñoom astaxfarta lahum ndax jéggalul nga leen, am lam tastaxfir lahum wala jéggulu woo leen, wala jéggalul woo leen. Lan yaxfira du baal allahu Yàlla lahum mu ñeel leen, inna Allaha naka Yàlla laa yahdi du gindi alxawma nit ñi alfaasixin ña di saay-saay. Hum ñoom allasina ñooy ñaaña yaquluun danañ wax lansaari laa tunfiqu bu leen dundale xalaa man ca kaaka xinda rasulillahi nekk na fa yonent bi Yàlla ba xataa yan faddu kon ñu tasaar wàcc ko fa. Bu ngeen leen xiifalee rek ñu dem ba ko fi. Walillaahi ñeel na Yàlla xasaa inu samaawaati ndàmbi asamaaw ya wal ardi ak ndàmbi suuf see, walaakinnal munaafiqiin waaye naafeq laa yafqahuun duñu xam loolu, duñu dégg waare. Yaquluun danañu wax la in rajaana sunu dellu woon bàyyi ko ci xare ba ilal madina jëm ci dëkk ba la yaxrujanna danañu génne al a'azz ka gën a tedd te seen bopp lañu ci jublu minha ci dëkk ba al azall ka gën a torox te jullit ña lañ ci jublu. Walillaahi ñel Yàlla al izzatu noteel wali rasulihi ak yonenta ba wal. Walillaahi ñeel na Yàlla al izzatu noteel wali rasulihi ak ñeel yonentam ba walil muminina ak way gëm ñi, walakinnal munaafiqiina waaye naafeq yi laa ya'lamuuna duñu xam loolu. Kon duñu def seen bopp al a'azz def jullit ñi al azall. Yaa ayyuha alladina amanu ay yéen ñi gëm, laa tulhikumu bu fàtteloo leen amwaalukum ay alal seen wala awlaadukum du caage ne ay doom seen an zikrillaahi wali fàttaliku Yàlla. Wa man yafal daalika ku def loolu fa ulaayika ñooñu hum ñoom alxaasiruuna ñooy way perte ña. Wa anfiqu na ngeen dundal na ngeen dundule mimma razaqnaakum ca la nu wërsëgal leen min xabla an yaati njëkk muy dikke ahadakum kenn ci seen almawtu dee. Fay xool muy wax rabbi yow sama borom lawlaa axartani yàllante nga yee xame ilaa ajalin ba cib dikk xaribin bu jege fa asaddaqa kon danaa saraxe wa akun danaa nekk mina saalihiina di bokk ci woyu baax ñi. Walan yuaxira du yeexe allahu Yàlla nafsan benn bakkan isaa jaa ndeem dikk na ajaluha ab digam. Wallaahu Yàlla xabiirun aji dañ kumpa la bimaa taamaluuna ci li ngeen di jëf. Suuratu taxaabuni samaana ashrata aayatan madaniyatan. Bismillahi rahmaani rahim. Yusabbihu lillahi ma fi samaawaati wa ma fi l ard. Lahu ñeel na ko almulku nguur ga, wala te ñeel na ko alhamdu cant ga, wa huwa te moom ala kulli shay'in ci lépp la xadirun aji man la. Wa moom allasi mooy ko nga xam ne xalaqakum bind na mu leen. Fa minkum am na ci yéen kaafirun aji weddu, wa minkum am na ci yéen muminun aji gëm cosaanul bind ga. Wallaahu Yàlla bi ma taamaluuna ci li ngeen di jëf basirun aji gis la. Xalaqa bind na asamaawaate asamaaw ya wal arda ak suuf ya bil xaq ci dëgg wa sawarakum mu melal leen fa ahsana mu rafetal suwarakum aw melo seen. Melaw doomi aadama moo gën a rafet ci melo yépp. Wa ilayhi te ci moom Almasir la delluwaay ba. Ya'lamu dana xam maa fi samaawaati la na ca asamaaw ya wal ardi ak suuf ya. Wa ya'lamu te dana xam maa tusirruuna la ngeen di nëbb wa maa tu'linuuna ak la ngeen di biral. Wallaahu Yàlla alimun aji xam la bi saati suduuri ca la ne ca dënn ya, muy xol ya. Alam yaatikum ndax dikkewu leen yéen waa Màkka naba ul lasiina xibaarum ñaaña kafaru weddi nañ min xablu ca njëkk fa duuxu mos leen wabaala amrihim mbugalum mbir seen ci àdduna walahum te ñeel na leen ca laaxira azaabun ak mbugal alimun gudda aji tar. Saalika moomi mbugal ci àdduna bi annahu ci naka luy mbir kaanat nekkoon na taatihim di leen dikk rusuluhum ay ndaw seen bil bayinaati ci àtte yu bir ya. Fa xaala ñu ne abasarun ndax mbindeef yahduuna naa danañ nu jubal, danañ nu gindi. Fa kafaru ñu weddi wa tawallaw ñu dëdd wastaxnaa Allaahu Yàlla doylu walif seen gëm. Wallaahu Yàlla xaniyun aji woomal la xamidun ku ñu sant la. Saama defe na allasiina ñaaña kafaru weddi nañ an naka luy mbir lan yubaasu deful dekkal leen. Xul waxal bale xanaam wa rabbi giñ naa ci sama borom la tubaasuna def na dekkal leen summa la tunabba'unna topp def na solo leen bi ma amiltum ci la ngeen jëfoon. Wa saalika te loolu àlallaahi ci Yàlla yasirun aji jàppandi la. Fa aminu na ngeen gëm billaahi ci Yàlla wa rasulihi ak ndawam la wan nuuri la si ak leer gaaga ansalnaa wàcc nanu ko muy Alxuraan. Wallaahu Yàlla bi ma taamaluuna ci li ngeen di jëf xabiirun aji dañ kumpa la. Yawma yajmaukum bis ba dana dajale leen li yawmil jam'i ca bisub boolab muy bis pénc. Saalika boobu la bis yawmu taxaabun mooy bisub xabante ba. Jullit dina xab yéefar fab këram ga ca àjjana bu tuuboon. Wa man yuumin ku gëm billaahi ci Yàlla wa yaamal te mu jëf saalihan aw yiw nukaffir dana nu far lahu ñeel ko sayyi'aatihi ay ñaawteefam wa nudxiluhu te danañu ko dugal jannaatin ay àjjana tajri yoo dana daw min tahtihaa ci suuf al anhaaru yool ya xaalidiina ñu wee sax fiihaa ci moom abadan faaw. Saalika loolu alfawsu mooy texe ga al asiim ga daa ji màgg. Wala seeni ñaaña kafaru weddi nañ wa kadabu te ñu fenloo bi ayaat naa ci sunuy atte ulaayika ñooñu asaabu neeri ñooy waa sawara xaalidiina ñu wee sax fiihaa ci moom wa bi'sa te bon na almasiiru mujj ga. Maa asaaba dalut min musibatin ci musiba illaa bi isnillaahi ndara ci ndig coobare suñu borom. Wa man yu'min ku gëm billaahi ci Yàlla yahdi mu jubal xalbahu ab xolam jëm ci muñ. Wallaahu Yàlla bi kulli shay'in ci lépp lëf alimun aji xam la. Atiu llaaha na ngeen topp Yàlla wa atiu rasul te ngeen topp yonente ba. Fa in tawallaytum suñu leen dëddoo, su ngeen dëddoo fa innama ala rasulina naka war na ndaw sunu albalaaxu jotal ga almubiin ga di aji bir, ga di aji biral dëgg. Allaahu Yàlla laa ilaaha déet benn buur bu yeyoo jaamu, boobu jaamu ko dana jëriñ, bañ koo jaamu du lor ku dul Yàlla. Wa alallaahi te ci Yàlla falyatawakkal na wakkilu almuminuun way gëm ñi. Yaa ayyuha alladina amanu eey yéen ñi gëm, inna min azwaajikum naka am na ci seeni jabar wa awlaadikum ak seeni doom aduwan ay noon lakum ñeel leen faxdaruhum wattandiku leen leen, bu leen topp seen bànneex ba bañ a dem ci lu baax. Wa in taafu dem da ngeen leen a jéggal, wa tasfaxu te ngeen bañ a kekkantoog ñoom, wa taxfiru te ngeen suturaal leen bañ a waxtaane seeni ayib, fa inna Allaha nak Yàlla gafuurun aji jéggal rahimun borom yërmaande la. Innama amwaalukum naka ay alal seen wa awlaadukum ak ay doom seen fitnatun fitna la dañu leen di soxlaal walif sunu borom. Wallaahu Yàlla indahu nekk na fi mu ajurun ab yool asiim bu di mage. Bal li fi nekk soxla woo alal, soxla woo alal ak doom. Ba wàcc Yàlla. Fattaqullah ragal leen Yàlla mastataatum lu ngeen man. Nasaxal nañu ko ci ittaqullah ragal leen Yàlla xaqa tuqaatihi Dëgg-dëggi ragalam. Fattaqullaha mastataatum, moom moo nasaxal ittaqullaha xaqa tuqaatihi. Wasma'u, na ngeen dégg, wa atii'u, te ngeen topp ndigal yi, wa anfiqu, te ngeen dund la xayran aw yiw, kon mu nekk ndigal li anfusikum ñeel seen bopp. Wa man yuuxa, ku feg na suxa nafsihi, naayug boppam, fa ulaayika ñooñu hum ñoom almuflixuuna ñooy way texe ña. In tuqridu, ndéem da ngeen lebal allah Yàlla xardan ab bor xasanan bu rafet, mu sedd xolam, yudaa'ifu dana ko ful lakum ñeel leen, wa yaxfir lakum te dana leen jégal, wallaahu Yàlla sakurun ab santkat la, xalimun ku lewet la. Aalimul xaybi mooy aji xam ji kumpa, wa shahaadati ak safaanu kumpa, al aziz kadi aji tedd, al hakim kadi aji xereñ. Suuratu talaaqi 12 aayatan madaniyatan. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa ayyuhan nabiyu, ay yow ku ñu solo ki ak saw xeet, idaa tallaqtum, ndeem na mu ngeen a fase annisaa jigéen, fa talliquhunna, na ngeen leen fase li iddatihinna, ca waxtu wu ñu mën a tàmbali yidda, laab goo ko laalut, wa ahsu lim leen al iddata idda ja, ndax balaa jeex ngeen fay. Wattaqullaha, te ngeen ragal Yàlla, rabbakum seen borom, laa tuxrijuhunna, bu leen leen génn, min buyutihinna ci seeni kër, wala yaxrujna, te buñ génn, illaa an yaatiina, ndare bu dañoo dikk, bi faaxisatin ci njaalo, mubayyinatin bu di aji bir, ñu génn leen ngir géttan leen. Wa tilka yooyu xuduudullaahi mooy dayal Yàlla, wa man yataadda ku jéggi na xuduudullaahi dayal Yàlla, faqad zalama tooñ na nafsahu boppam. Laa tadri xamuloo la'allallaahu ndax lay Yàlla yuhdisu dana xewal ba'da saalik gannaaw loolu, gannaaw mooma pase amran mbir fayle bu dee menn wala yaar. Fa idaa balaxna ndéem jéggi nañoo, ndéem jege nañoo jot ajalahunna digub idda seen, fa amsikuhunna fayli leen leen bi ma'ruufin ci lu dul bëgg a lor, wa faariquhunna wala ngeen teqaliko ñoom bi ma'ruufin ci lu dul bëgg a lor, bàyyi leen ba idda ja jeex, bañ leen a fayli ngir bëgg a lor. Wa ashhidu te ngeen seereloo zaway adlin ñaari way maandu minkum ci jullit ñi ci fayli ga wala tàggoo ga. Wa aqimu te ngeen taxawal shahaadat seere lillaahi ñeel Yàlla, bu leen ci topp bànneexub kenn. Saalikum loolu day yu'azu def na waar leen bihi ci moom. Yu'azu def na waar bihi ci moom man kaana ku nekk na yuminu di gëm billaahi ci Yàlla wal yawmil aaxir ak bis mujj ba. Wa man yattaqi ragal na allaahu Yàlla yaj'al dana def lahu ñeel ko maxrajan ab génn waay ci njàqare lu nekk. Wa yarzuqhu te dana wërsëgal ko min haysu laa yaxtasibu ci fu mu foogul. Wa man yatawakkal ku wakkilu alallaahi ci Yàlla ci mbiram fa huwa moom hasbuhu aji doy la ko. Inna Allaha naka Yàlla baalixun aji jot la amruhu mbiram, lu mu namm kenn du ko ko mën a tere. Xad ja'ala def na allahu Yàlla li kulli shay'in ñeel lépp lëf xadran ab yemwaay, tiis ak bànneex ak yépp. Wallaay jigéen jaaja ya is na naagu nañu minal maxiidi ci mbërëg min nisaa'ikum ci ay jigéen seen. In irtabtum ndéem sikk ngeen ci seen idda, fa iddatuhunna seen idda salaatu ashhurin mooy 3 weer. Walaay ña nga xam ne lam yaxit na mbërëguñu ngiruk ndaw 3 weer, bu dee ténj nag ñoom ñépp 9 weer ak 10 fan lay doon. Wa ulaatul axmaali woroom ëmb ya ajaluhunna ab dig seen matuk idda seen an yadaana ñooy ñu wasin xamlahunna ab ëmb seen. Wa man yattaqi ragal na allah Yàlla yaj'al mu def lahu ñeel ko min amrihi ci mbiram yusran ak jàppandal ci àdduna ak ci laaxira. Saalika loolu nu wax ci idda amrullaahi mooy atteb Yàlla ansalahu wàcce na ko ilaykum jëm ci yéen. Wa man yattaqi ku ragal na allah Yàlla yukaffir anhu dana ko faral sayyi'aatihi ay ñaawteefam wa yu'zim lahu ajran te mu dijjalal ko ab yool. Amsikuhunna dëkkloo leen ñoom Ñay jàpp idda, min haysu sakantum, fu ngeen dëkk, min wujudikum, ci kàttan seen, duñu leen togg néeg yu gën ya ngeen dëkk. Wala tudarruhunna, te bu leen leen lor, li tudayiqu, ngir ngeen xatal, alayhinna, ci dund ak ci dëkk bu ñuy génn wala ñuy jot seen bopp. Fa in kunna, ndem nekk nañu, ulaati hamlin, di woroomi ëmb, fa anfiqu, na ngeen dundal, alayhinna, ci ñoom, xataa yada'na, ba ñu wasin, hamlahunna, ab ëmb seen. Fa in arda'na lakum, suñu leen dee nàmpalal seen doom, fa aatuhunna, na ngeen leen jox, ujurahunna, ab yool seen, ndegem nekkuñu ci seenug buum. Waatamiru na ngeen diisoo, baynakum, seen diggante, ci yoolum nàmpal bi ma'ruufin, ci yool bu ñu xam, bañ a metti, bañ a tuuti lool. Wa in ta'aasartum, ndéem da ngeen naqaralante deret, kenn nanguwul la moroom ma wax, fa sa turdi'u, xalset naa nàmpal, lahu, ñeel ko, ñeel baay ba, uxraa, jeneen jigéen, li yunfiq, ngir na dundul jañu fase ak jay nàmpal, zu saatin, boroomu woomal, min saatihi, ci wërsëgam bu yaatu. Wan xudira, ku xatalees, alayhi, ci moom, risquhu, wërsëgam, fal yunfiq, na dundal, mimma aataahu, ci la jox na ko Allahu Yàlla kem kàttanam. Laa yukallifu, du togg Allahu Yàlla nafsan bakkan illaa ma aataaha, ndara lam ko dikke. Sayaj'alu, dana def Allahu Yàlla ba'da usrin, gannaaw ak jafe, yusran, ak jàppandal. Wa ka'ayyin, lu bari, min xaryatin, ci dëkk, atat, beew nañu, an amri rabbiha, walif ndigalul borom seen, wa rusulihi, ak ndawam, fa xaasabnaaha, ñu isaab ko ca laaxira, xisaaban, xisaab, shadiidan, bu di tar. Wa azabnaaha, ñu mbugal ko, azaaban, ak mbugal, nukran, mu di bu najis, mooy bu sobe. Fa daaqat, te mu mos, wabaala amriha, mbugalub mbir seen, wa kaana, nekkoon na, aaqibatu amriha, mujjug mbir seen, xusran, di perte ga. A'adda, xaroon Allahu Yàlla lahum ñeel na azaaban ak mbugal shadiidan gu daa ji tar. Fattaqullaha, ragal leen Yàlla, yaa ulil albaab, yéen borom xel yi, alladina ñaañi amanu gëm nañ. Xad anzala, wàcc na Allahu Yàlla ilaykum jëm ci yéen zikran alxuraan, te mu yónni rasulan ndaw yatlu dana jàng alaykum ci yéen ayaatillahi atte Yàlla yi mubayyinaatin mu di ñu biral. Li yuxrija ngir na génn allazina ñaañi amanu gëm nañ wa amilu te ñu jëfe assaalihaat yiw ya mina zulumaati ci lëndëmu kéefër ila nuur jëm ci leeru gëm. Wa man yu'min ku gëm na billaahi ci Yàlla wa ya'mal te mu jëf saalihan lu baax nudxilhu danañ ko tàbbal jannaatin ay ajana tajri yooyu dana yol min tahtihaa ci suuf al anhaaru yol ya xaalidiina ñuy weer sax fiihaa ci abadan faaw. Qad ahsana rafetal Allaahu Yàlla lahu ñeel ko risqan wërsëgu àjjana du dog. Allaahu Yàlla allasi mooy ki nga xam ne xalaqa bind na sab'a samaawaat juróom-ñaari asamaaw wa minal ardi ci suuf mislahunna kem yooyu. Yatanazzal dana wàcc al amru mbir ma wax yu ga baynahunna seen diggante asamaaw jëm ci suuf. Xamal naa leen lii li ta'lamu ngir ngeen xam anna Allaaha nak Yàlla ala kulli shay'in ci lu mu lëf xadirun aji àttan la. Wa anna Allaaha nak Yàlla xad ahaata peeg na bi kulli shay'in ci lépp lëf ilman xam-xam. Suuratu Tahriim, 12 aayatan madaniyatan. Bismillaahi rahmaani rahiim. Yaa ayyuhan nabiyyu, yow ku ñu solo ki, lima tuharrimu, ndeke dangaa tere sa bopp, maa ahalla la dagal na Allaahu Yàlla laka ñeel la, tabtaxi mbir mu ngay sàkku mardaati aswaajika lu neex say soxna. Wallaahu Yàlla xafuurun aji ànd la ak yow ci loo def, rahiimun aji yërëm la saw xeet. Yonent bi dafa ànd ak Maariyatu ab taaraam ci nekk Xafsatu. Mu naqari Xafsatu, yonent bi ne ko bàyyi naa Maariyatu, waaye bu ko wax kenn. Mu wax ko Aïcha. Qad farada farataal na wala yoonal na Allaahu Yàlla lakum ñeel leen taxillata aymaanikum fecc seen ngiñ ci kafaara ga mu wax ci saaru Maayida. Waaye yonent bi Nee nañu kafaarewul ndax ku ñu jéggal la, am na it ñu ne kafaara na ndax yoonal ga. Wallaahu Yàlla mawlaakum mooy aji dimbale seen, wa huwa moom al-aliim mooy aji xam, alxakim mooy aji xereñ ci. Wa idaa asarra ndeem déy na annabi yonante bi ilaa ba'di aswaajihi im ci kenn ci ay soxnaam xadiisan waxtaan, mu wax Xafsatu ne ko araamal naa Maariyatu waaye bu ko wax kenn. Falammaa nabbaat ba mu xibaare moom Xafsatu Aysatu bihi ci mbóot ma, mu wax ko Aysatu azharahu te feeñal loole Allaahu Yàlla mu wax ko yonent bi ci wax yu alayhi ca loolee mu de yoon arrafa mu yedd Xafsa ba'dahu lennam ca lenn la ne ko yëg naa ko wa arada te mu dëdd am baadin ca la ca des bañ ko caa wax dara. Falamma nabba ba mu xibaaree Xafsatu bihi ci moom ci ne ko mbóot ma feeñ na, xaalat wax Xafsatu man an ba aka ku la xibaar haza lii? Defe naa Aysatu moo ko ko wax. Xaala mu wax moom yonente bi nabba ani xibaar na ma al alimu aji xam ji alxabiiru aji dañ kumpa ci wax yu. In tatuubaa su ngeen jégguloo inna Allaaha naka Yàlla jéggalees leen ilallaahi jëm ci Yàlla. In tatuubaa su ngeen tuubee ilallaahi jëm ci Yàlla jéggalees leen kon. Faxad saxat ndax jeng na xulubukumu ay xol seen jëm ci lu naqare yonen bi bàyyi Maariyatu. Wa in tazahara ndeem sotoo ngeen alayhi ci yonen bi fa inna Allaha naka Yàlla huwa moom mawlaahu mooy aji dimbaleem wa Jibrilu ak Jibril wa saalihul muminin ak wa yiwi jullit yi. Wal malaayikatu malaaka yi ba'da zaalika gannaaw loolu zahirun aji dimbale la. Isa asa rabbuhu ndax lee boroom in tallaqakunna su leen fasee an yubaddilahu mu wottal ko azwaajan ay soxna xayran yu gën min ku na ci yéen, muslimaatun yu di way wommatu, muminaatun yu di way gëm, xaanitaatun yu di way jaam, taibaatun yu di way tuub, abidaatin yu di jaamukat, saa'ihaatin yu di way gàddaay wala yu di way wóor, sayyibaatin yu di jeeg wa abkaaran ak i xéeg mooy ay jànq. Yaa ayyuhal ladina amanu ey yéen ñi gëm, xuu fegal leen anfusakum seen bopp wa ahlikum ak seen ñooñ naaran sawara waquuduhaa wow mattam annaasu mooy nit ñi yéefar yi wal xijaaratu ak xiram yi alayha nekk na ca kaw sawara malaayikatun ay malaaka xilaasan ñu di jàgg xol sidaadun yu di tar tar ci ti yu di tar ji ti laa yaasuuna duñu mooy Allah Yàlla maa amarahum la digal na leen waaye faaluun te dinañu def maa yumaruuna lañ leen digal. Yaa ayyuhal ladina kafaru ay yéen ñi weddi laa ta'tadiru bu leen gàntal du jariñ al yawma tey maa tuju saw na naka def na fay leen maa kuntum la ngeen nekkoon taamaloon di ko jëf. Loolu lañuy wax yéefar yi bu feeñ jotee bu ñu bëggee tuub liñ doon def ci àdduna di rëccu ñu ne leen déedéet tuub gi amul njariñ fii de su fi tuubee. Yaa ayyuhal ladina amanu ay yéen ñi gëm tuubu tuub leen illaahi jëm ci Yàlla tawbatan ak tuub nasuhan gu di sell. Asaa rabbukum ndax lee Yàlla boroom seen an yukaffira mu jéggal mu far ankum ñeel leen sayyi'aatikum ay bàkkaar seen wa yudxilakum te mu dugal leen jannaatin ay àjjana tajri yooyu dana daw min tahtihaa ci suufam al anhaaru yàlla ya yawma laa yuxzi bis ba déet di gàccal Allahu Yàlla annabi yonent ba wallazina ak ñaañi amanu gëm nañ maahu ànd ak moom nuuruhum ay leer seen yasaa dana dox ay aydihim ne ci seen kanam wa ay maanaam ci seen ndeyjoor yaquluuna ña ngi naan rabbana yow suñu borom atmim Yàlla nga matal mottali la naa ñel nuru naa sunug leer jëm àjjana ba leeri naafeq yi fayee waxfir lanaa te nga jéggal nu innaka naka yow alaa kulli shay'in ci lépp xadirun aji àttan nga. Yaa ayyuhan nabi yéen yow ku ñu soloo ki jaahidi xeexal alkufaar yéefar yi ci jaasi wal munaafiqiin ak naafeq yi ciw lay Waxlus te nga taral alayhim ñoom ci xuppe. Wa ma'waahum ab tàppuwaay seen jahannam, wa bi'sa te bon na almasiiru saxuwaay ba. Daraba dóor na Allaahu Yàlla masalan aw léeb lillasiina ñeel ñaaña kafaru weddi nañ imraata noohin jigéenu Noox ab soxnaam, wa imraata luutin ak soxna Luut, kaanataa nekkoon nañ taxta abdayni ci suuf ñaari jaam min ibaadinaa ci sunu jaam yi saalihiin yu di way baax. Fa xaanataahuma ñu war leen ci diina, falam yuxniyaa jëriñuñu anhumaa ci ñoom ñaar minallaahi ci Yàlla ci mbugalam sunu borom say an dara. Ñoom ñaar ay yonente lañ, Luut ak Nuux, waaye seen soxna yi gëmuñu woon, baaxuñu woon, waaye taxut li ñuy nekk nekk ay yonente ñu mën dox seen digganteeg mbugal gi leen Yàlla dig. Waxiila waxeef na duxulaa tàbbi leen annaara sawara ma daaxilin ànd ak way tàbbi nitu Luut ak nitu Huud. Wa daraba mu sadd Allahu Yàlla masalan aw léeb lillasiina ñeel ñaaña amanu gëm nañ imraatu Firawna gëm Muusa, Firawna di ko mbugal. Is xaalat ba waxee ci waxtu mbugal ga rabbi yow saa borom ibni Yàlla na nga tabax lii ñeel ma indaka fa yow baytan ab néeg fil jannati ci àjjana. Wa najjinii te nga musal ma min Firawna wa amalihi ak mbugalam ak jëfam ji mbugalam, wa najjinii te nga musal ma minal qawmi saalimiina ci nit ñuy tooñ. Wa Maryama ak Maryama doon doomu Imraan allati ka nga xam ne ahsanat wattu na farjaha am payam, fa nafaxnaa ñu wal fii ci moom min ruuxinaa ci sunu ruu muy Jibril, wa saddaxat mu dëggal bi kalimaati rabbiha ci waati boroomam ay yoonam wa kitaabihi ak téere muy Injiil. Wa kaanat nekkoon na minal xaanitiin di mokk ci way jaamu ñi. Suuratul Mulk 31 aayatan makkiyatan. Bismillaahi rahmaani rahiim. Tabaaraka màgg na alla si kaaka bi yadihi nekk na ci loxoom al mulku nguur ga, wa huwa te moom ala kulli shay'in ci lépp lëf xadirun aji àttan la. Alla si kaaka xalaqa bind na almawta dee wal xayaata ak dund, liyabluwakum mu ngir mu nattu leen ayyukum kan ci yéen ahsanu amalan moo gën a rafet jëf. Wa huwa moom al aziz mooy aji tedd ji alxafir mooy jéggalekat bi. Alla si ka nga xam ne xalaqa bind na sab'a samawaatin juróom-ñaari asamaawaat tibaaxan ñu di déele. Maa taraa doo gis fii xalqi rahmaani ci bindub sunu borom min tafaawutin ci ak wuute. Farji dellool albasara jëm gis ba jëm ci asamaaw. Hal taraa ndax da nga gis min futuurin ci ay xar-xar. Summa rji'i topp nga delloo albasara gis ba karratayni ay yoon yan xalibu dana wàññiku ilayka jëm ci albasaru gis ba xaasi an mbir mu muy aji lot waxutu moom xasiirun muy aji dog cib gis. Wala xad zayyannaa taaral nanu asamaa asamaan sa àdduna sa di suufe bi masaabiha ci ay biddiw. Wa jaxalnaahaa ñu def ko rujuman mu di ay jam li shayaatiin ñeel seytaan ya. Wa a'tadnaa ñu xaroo lahum ñeel leen asaaba sa'iir mbugalum sa'iir. Wa lillasiina ñeel na ñaaña kafaru weddi nañ bi rabbihim ci borom seen asaabu jahannam mbugalu jahannam wa bi'sa te bon na almasiir mujj ga. Isaa ulqiya bu sànneefee fiihaa ci moom sami'u ñu dégg lahaa ñeel ko moom sawara shahiiqan baat bu naqari ne bopp mbaam. Wa hiya moom sawara tafuuru muy wañax takaadu tamayyasu ma ngay xaw di xottiku minal xaysi ngir mer. Kullama ulqiya saa su sànneefee fiihaa ci moom ci sawara fawjun mbooloo sa'alahum mu laaj leen xasanatuhaa bëkk néeg ba bëkk néegu sawara. Alam yaatikum ndax dikkewu leen nadirun aji xuppe? Xaalu ñu ne balaa ahnaam xad jaa anaa dikk nan nadirun aji xuppe. Fa kasab naa ñu weddi waxul naa ñu wax maa nasala wàccewul allahu Yàlla min shay'in ci dara. In antum déet yéen illaa fi dalaalin dara ngeen nekk ci ak réer muy kabiir ngu di aji mag. Wa xaalu ñu ne law kunnaa suñu nekkoon nasmahu di dégg aw naxaqil wala ñuy xellu maa kunnaa kon du nekk fi ashaabi sa'iir ci ñooñ sa'iir. Fa'tarafu tudd nañu bi zambihim ci seeni bàkkaar waaye du leen jariñ dara. Fa suxuqan sori yërmande li ashaabi sa'iir ñeel na waa sa'iir. Inna alladina naka ñaaña yaxshawna danañu ragal rabbahum borom seen bil xaybi ci kumpa ci baleen ngir gis kenn gisul.
Ci ba leen kenn gisut, lahum ñeel na leen maxfiratun ak njégal, wa ajrun ak yool kabirun bu di mag. Wa asirru na ngeen yalu xawlakum ay wax seen, aw ijharu wala ngeen biral bihi ci moom, innahu naka moom alimun aji xam lu daati suduri ca la ne ca xol yi. Yéefar yi dañu ne wax leen dëgg, buurub Muhammad du ko dégg. Alaa yaalamu ndax du xam lëf man xalaqa ko ko bind, wa huwa moom allatif mooy aji ñeewante ja, alxabir mooy aji xereñ ja. Huwa moom allasi mooy ka nga xam ne jaxala def na lakum ñeel al suuf sa zalulan muy lu ñu tàggat ci dox, famshu dox leen fii manaakibihaa ci waggam, wa kulu te ngeen lekk min rizqihi ci wërsëgam, wa ilayhi te jëm ci annusuur la delluwaay bi ci dekki. Amintum ndax wóolu ngeen man fi samaawaati ña ne ca asamaaw nguuram an yaxsifa mu lof bikum ci yéen al arda suuf sa, fay saa hiya amtil kon tamuuru mu yëkkatiku ci seen kaw. Amamintum ndax gëm ngeen man kaaka fi samaa yi nekk na ci asamaaw kàttanam an yursila mu yabal aleykum ci yéen xaasiban ngelaw wuy an jàmbaraay mooy xeer yu sew. Fa sa taalamuuna da ngeen xam bu ngeen gisee mbugal ga kayfa nadiri naka waar sama dëgg la. Wala xat kaddaba weddina allasiina ñaaña min xablihim nekk nañ ci seenu njëkk, fa kayfa kaana naka la nekk woon nakiir seenu fen looga mbugal leen. A ndax dañoo gumba wala mu yaroo gisut la tayri jëm ci njanaaw gi fawqahum ci kaw seen saafaatin mbir mu ñu di tàllal seeni laaf, wa yaqbidu te ñuy ngëb seeni laaf, maa yumsikuhunna du jub leen waxtu tàllal ga ak ngëb ga illa Rahmaan du jàpp leen waxtu tàllal wa ak ngëb ba kenn du leen jàpp illa Rahmaan innahu naka moom bi kulli shay'in ci lépp lëf basirun aji gis la. Aman haada ndax ki yàlla di mooy kaaka huwa moom jundun ab xare lakum ñeel leen yansurukum dana leen dimbale min dooni rahmaani wàcc fi Yàlla déet amul innil kaafiruuna déet yéefari illaa fi xuruur ndara ñu nekk ci waru. Aman haada ndax ki àlla si mooy kaaka yarsuqukum dana leen wërsëgal inam saka ndeyam jàpp na moom sun borom risqo wërsëgam wa. Kenn bal li fi nekk lajju nóor nañu fi utuwin ci bew wa nufuurin akuk fañu. Afaman yamsi ndax ji këpp ala wajhihi ci xar kanam ahda moo gën a jub am man yamsi wala koy dox sawiyan di aji yem yemoo ala siraatin ci aw yoon mustaqimin wu di aji jub. Xul waxal xoo moom Yàlla alla si mooy kaaka ansaakum sos na leen wa jaala te mu def lakum ñeel leen asama dégg ga wal absaar ak gis gisukaay ga wal afidata ak xol ba xalilan lu néew maa taskuruuna néew na seenuk sant. Xul waxal xoo moom alla si mooy kaaka zaraakum bind na leen fi àdd ci suuf wa ilayhi te jëm ci moom tuxsaruuna la dee fi fang leen la dee fi dajale leen. Wa yaquluun danañ wax mata haadal wa'd kañ la wii dikk ci dekki in kuntum dem nekk ngeen saadixin di way dëggal. Xul waxal innamal ilmu naka xam nga de indallaahi nekk na fa Yàlla wa innama ana man duma man nasirun aji xuppe képp laa mubiin ku di aji biral dëgg. Falammaa ra'aahu ba ñu ko gisee moom mbugal ga zulfatan muy aji jege si at naqari lees wujuhul lazina xar kanam yi ñaaña kafaru weddi nañ. Waxiila waxeef haada lii allazi mooy laala kuntum nekkoon ngeen bihi ci moom taddauna di woo naana dikk. Xul araaytum xul waxal araaytum ndax gis ngeen in ahlakaniya su ma alagoon allahu Yàlla wa man maxi ak ña ànd ak man aw raximanaa wala mu yërëm nu bañ nu mbugal fa man yu jiiru kuy musal alkaafiriin yéefari min asaabin ci ak mbugal alimin gi daa ji tar kenn. Xul waxal huwa moom allahu Yàlla aman naa gëm nañ bihi ci moom wa alayhi te ci moom tawakkal naa leen wéeru fa sa taalamuuna da ngeen xam man kan huwa moom fii dalaalin moo nekk ci ak réer mubiinin gu di aji bir.
Nu na am yéen xul waxal araaytum ndax gis ngeen in asbaxa su mujjoon ma oxa ndoxam xawran di aji ngiis faman ana kaaka yaatiikum dana leen dikke bi maa in ci am ndox maa ngi mu di bari. Suuratul xalami isnataani wa xamsuuna aayatan makkiyatan. Bismillaahi rahmaani rahiim. Nuun wal xalami giñ naa ci xalima ga wa maa yasturuuna ak la ñuy bind ñoom malaaka yi. Maa anta déet yow Muhammad bi ni'mati rabbika ci xéewalu sa borom bi majnuun ngay aji dese. Wa inna laka naka ñeel na la ajran ab yool xayra mamnuun budul bu dog. Wa innaka naka yow la ala xuluxin yaa ngi ci jikko asimin yu di màgg. Fa sa tubsiru da nga gis, wa yubsiruuna te danañu gis bi ayyikum ci ku mu nekk ci yéen almaftuunu jinne ga ci yow wala ci ñoom ci ñoom. Inna rabbaka naka sa boroom huwa moom alam moo gën a xam bi man dalla ci kër réer an sabilihi ci yoonam wa, wa huwa tam alam moo gën a xam bil muhtadin ci way gindiku ña. Falaa tuti bul topp al mukaddibiin way fen ña. Waddu sopp nañ ne nañu siiw aw tudhinu doonte nooyoon nga jëm ci ñoom fay duxinuuna ba ñu nooy jëm ci yow. Wala tuti te bul topp kulla xallaafin bépp giñkat mahiinin ku di xeebu hammaasin ku dib ñawkat mashaayin ku dib doxkat binamiimin ci rambaaj man naa in ku di ay carel xëyri ñeel yiwa mu'tadin ku di tooñ asiimin ku di bàkkaarlu utullin ku di ñëkk ba'da saalik gannaaw loolu zaniimin ku di sofu ji giiru Xuraysin te bokku ci. Walid ibnul Muxiira am na 18 at kay baayam door a wax ne moo ko jur. An kaana ngir ak nekkam saa maalin di borom àll ba neen ak i doom moo tax. Saatut laa ndéem jàngeef na alayhi ci ayaat naa sunuy atte xaala ñu wax xaala mu wax asaatirul awalin lii day nett lii ñu njëkk ñi la rek. Sanasimuhu danañ màndargaal ko alaal xurtumi ca nuuru bakkan jaasi dog na bakkanam yawma badrin. Innaa naka nun balawnaahum natt nanu leen ñoom waa Màkk ci bekkoor ak xiif kama balawnaa ni ku ñu nattu asxaabul jannati ñooñ àjjana. Waram tool ba id aqsamu ba ñu giñee la yasrimunnaha danañu góob tool ba musbihiina ci suba teel bala ko miskiin yaa yëg ndax di leen bañ a jox la leen seen baay daa jox ca tool ba bu ko góobaa. Wala yastasnuuna te setti wuñu giñ la waxuñu insha allahu. Fa taafa te wër alayha ci moom, fa taafa te wër alayha ci moom taifun ab kuréel aji wër min rabbika tukkee ci sa borom sawara lakk tool ba ci guddi. Waxum te ñoom naa ay woonu ñuy way nelaw. Fa asbaxat tool ba xëy ka sarimi ni ki guddi gu lëndëm ñuul kukk. Fatanaadaw te ñu wootante musbihiina di way xëy an heey uxdu xëy leen ala xarsikumu ci am mbay seen in kuntum dem nekk ngeen saarimiina dina mu góob. Te ñu xëy ala xardin ci xañ miskin ya xaadirina di way àttan defe ne danañu ko man. Falama ra'awha ba ñu gisee tool ba xaalu ñu ne innaa naka nun la daalluuna way réer lañu biiru sunu tool bal ahanaam ndax nu nun mahrumuuna ñu xañ lanu meññat ndax lanu bañ a jox miskin ya. Xaalam wax awsatuhum ka gën ci ñoom alam axul ndax waxuma woon lakum ñeel leen lawlaa tusabbihuuna tere ngeen tuub. Xaalu ñu ne subhaana rabbinaa tudd nañ sell borom sunu innaa naka nun kunnaa nekkoon nan zaalimiina di way tooñ. Fa aqbala mu jublu baaduhum lenn ci ñoom ala baadin ca la ca des yatalaawamuuna ñuy yeddante. Xaalu ñu ne yaa waylanaa musiba sunu innaa naka nun kunnaa nekkoon nan taaxiina di way jeng.
Asa rabbuna, ndax lay Yàlla, ay yubdilana, bu ñu wattee, xayran aw yiw, minhaa ci moom bu ko gën. Inna naka noonu ilaa rabbina jëm ci sunu Borom raaxiboon way xemeem lañ. Kasaalika naka noonu al asaab, sa asaab mooy mbugal ga, mbugalum yéefar yi ci àdduna. Wala asaabu laaxirati, mbugalum kërug ëllëg, akbaru moo gën a màgg, law kaanu suñu nekkoon ya'lamuuna di xam mbugal ga. Duñu wuuteeg lu ñu leen digal. Innal muttaqina, naka way ragal ña Yàlla, inda rabbihim, fa seen Boroom, jannaati naim, ajjanay naim, ajjanay xéwal. Afa naj'alu, ndax danañu def almuslimiina way wommatu ña kal mujrimiin niki way saay-saay yi? Déet, maalakum lu tax yéen, kayfa taxkumu naka ngeen di àttee boobu àtte bu yàqu? Am lakum wala ñeel na leen kitaabun ab téere fii ci moom tadrusuuna ngeen di jàng. Inna lakum naka ñeel na leen, nee na ko ñeel na leen fii ci laaxira lamma taxayyaruuna la ngeen di tànn. Am lakum wala da ngeen am téere bu ngeen di tànn xibaar yi. Am lakum wala ñeel na leen aymaanun ay wëllëre alaynaa ci nun baalixatun yu di dëxër ilaa yawmil xiyaamati ba bis penc. Inna lakum naka ñeel na leen lamaa taxkumuun lu ngeen atteel seen bopp. Salhum laaj leen leen ayyuhum kan ci ñoom bi saalika ci loolu sa'iimun aji warlu la. Am lahum wala ñeel na leen surakaaw ay xërëm yu dajeek ñoom ci loolu ñu wax. Fal yaatu nañu dikk bi surakaa'ihim ci way bokkaale seen in kaanu dem nekk nañ saadixiin di way dëggal. Yawma yukshafu bis ba def na muri leen an saaqin ci ab peer, ku gis loo ragal dangay wagu fexe daw. Wa yud'awna def na woo leen ila sujuudi jëm ci sujuud ngir nattu. Falaa yastatii'uuna duñu ko man xaashi'atan mbir mu di aji torox. Absaaruhum ay bët seen duñu ko mën a yëkkati. Tarhaquhum dana muur leen zillatun torox waxat kaanu nekkoon nañu doona di woote ci àdduna ila sujud jëm ci sujud waxum te moom saalimoona way mucc lañ te defuñu ko moo tax tey mënuñu ko. Fadar nii bàyyi ma wal mukaz waman ak kaaka yu kadibu dana weddi bi haadal xadiis ci wile waxtaan muy Alxuraan. Sanastadrijuhum danañu jàpp leen dëgg-dëgg min xaysu laa ya'lamuun fu ñu xamut. Wa umli danaa yeexe lahum ñeel leen. Inna kaydi naka sama pexe matiinun aji diis la doo su ko àttan. Am tasaluhum ndax laaj nga leen ajran ab yool foofu moom min maxramin mi ngi min maxramin ngir galak musxaluuna ñooñu diisal lañ. Am indahum wala ñoom alxaybu ñooy kumpa lawhul mahfuus fahum ñoom yaktubuuna ña ngay bind ñu di ca sotti li ñuy wax. Wala ñoom dañoo yore lawhul mahfuus di xool di xam li ci nekk di ko nettali. Yépp benn amu ci. Fasbir muñal li hukmi rabbika ngir àtteb sa borom. Wala takun te bul nekk ka saahibil xuuti ni ki boroom jën wa muy Yunus ci gaawtu ak yokkat. Isnaadee ba wooyee boroomam. Waxutu moom makzuumun muy ku ñu feesal ak njàqare. Lawlaa an tadaarakahu dogan ko nag dab na ko ni'matun xewel min rabbihi tukkee ci boroomam. La nubida kon sànneef bil araa'i ca ndànd foy foy ga. Wa huwa te moom mazmuumun ku ñu ŋàññ la waaye yërëm na ko. Fajtabaahu mu tànn ko rabbuhu boroomam. Fa ja'alahu def ko mina saalihiina ci way yiw ñi ci yoneen yi. Wa innaka luy mbir yakaaru dana xaw a àll seeni ñaaña kafaru weddi nañ. Liyazliquunaka ngir ñu daaneel la bi absaarihim ci ay gis seen. Lamaa sami'u ba ñu déggee azikra alquran. Wa yaquluun danañu wax innahu naka moom la majnuun aji dese la. Wa maa huwa te déet moom illaa dikrun ndarek waar lil aalamiin ñeel mbindeef.
Suratul Haaqati 52 aayatan makkiyatan. Bismillaahi rahmaani rahiim. Alhaaqatu, bis pénc. Mal haaqatu, cey bis pénc. Wa maa adraaka, ana luy xamal la, mal haaqatu, luy bis pénc. Fa ammaa samuudu, ndaal Samuudu, fa uhliku, alakeef na leen, bi taaxiya, ci yuuxu gu ëpp ga. Wa ammaa aadun, ndaal Aad, fa uhliku, alakeef na leen riihan, bi riihin, ci ngelaw, sarsarin, lu di riddi, xaatiyatin, lu di ëpp doole ña ko yor. Saxarahaa, tàggatal na ko, alayhi, ci moom, sab'a layaalin, juróom-ñaari guddi, wa samaaniyata ayyaamin, juróom-ñetti bëccëg, xusuuman, yu di toftaloo. Fatara, da nga gis, alxawma, nit ña, fiihaa, ci moom, ci ngelaw wa, sar'aa, ñu di way daanu. Ka annahum, mel ni ñoom, ajaasu naxlin, datti garab lañu, xaawiyatun, yu di way daanu. Fa hal taraa, ndax da nga gis, lahum, ñeel leen, min baaqiyatin, ci aji des. Wa jaa, mu dikk, Firawna, wa man xablahu, ak ña ko njëkk ca mbugal ga, wal mutafikaatu, ak dëkk yu dëpp ya, dëkki nitu Luutin, bil xaati'ati, ci moy ya, fa asaw, mu moy, rasuula rabbihim, ndawul boroom seen, fa axadahum, mu jàpp leen, axdatan, ak jàpp, raabiyatan, ku di dolli ku dëgër. Innaa, naka nun, lamma taxaa, ba yëkkati ko, almaa, ndox ma, ba sut doj ya ak lépp, xamalnaakum, yanu noonu leen, fil jaariyati, ci gaal, li najalaha, ngir nu def ko, jëf jooju, lakum, ñeel leen, tadkiratan, mu dig waar, wa ta'iyaha, te wattu ko, uznun, ab nopp, waa'iya, bu di dégg, yu di wattu lu ñu dégg. Fa idaa nufixa, ndeem wolof na, fi suuri, ca bufta ba, nafxatun waahida, genn walin, wa xumilat, te yëkkatees, al ardu, suuf sa, wal jibaalu, ak doj ya, fa dukkataa, te mokkalees leen, dakkatan, ak mokkal, waahidatan, gu di genn. Fa yawma isin, booba bis, waqaati, xew na, alwaaqiatu, xew-xew ba, wan shaqati, te xar, asmaa, asmaan, fa hiya moom, yawma isin, bis boobu, waahiyatun, aji doyadi la. Wal malaku, malaaka yi, ala arjaiha, ca wàllu asamaaw, ña nga ca wàlli asamaaw. Wa yaxmilu, te muy taawu, arsha rabbika, aras sa boroom, fawqahum, ca kaw seen malaaka yooyee. Yawma isin, booba bis, samaaniyatun, juróom-ñetti malaaka. Yawma isin, booba bis, tu'raduuna, def na gaaral leen jëm ci isaab. Laa taxfaa, du nëbb, minkum, ci yéen, xaafiyatun, jenn aji nëbbu ci mbóot, wala lenn aji nëbbu ci mbóot. Fa amma man ndaal kaaka utiya dikkeef na kitaabahu téereem bi yaminihi ci ndeyjooram, fa yaquulu dana wax haa umu jàpp leen, iqra'u jàng leen kitaabiya téereem, innahu naka moom, inni naka man zanantu jort naa wóolu woon naa anni naka man mulaaqin aji dajalaak xisaabiya ab xisaabam. Fa huwa moom fi iishatin mi ngi ci ak dund raaxiyatin guddi gu ñu gërëm, fii jannatin ci àjjana aaliyatin guddi aji kawe. Xutuufuhaa meññet seen daaniya aji yooru la, ku tëdd ak ku jekki ñoo ca yem ak ku taxaw. Ñu ne leen kulu lekk leen wasrabu te ngeen naan hanii'an mbir mu ngeen di ndokkeel bi ma aslaftum ca la ngeen ji dawal fil ayaam ca bis ya alxaali ya di aji jàll ci lu baax ci àdduna. Wa ammaa man daal kaaka uutiya dikkeef na kitaabahu téere bi shimaalihi càmmoñam, fa yaqul dana wax yaa laytanii ngalla man lam uuta dikka woosuma kitaabiya sama téere. Yaa laytanii yàllante kon lam uuta dikkeefuma dikke woosuma kitaabiya sama téere. Walam adri te xamuma maa xisaabiya luy sama xisaab. Yaa laytahaa yàllante dee googi ci àdduna kaanat mu nekk alxaadiya di dog sama dund ma bañ a dekki. Maa axnaa jëriñul anni ci man maaliya alal ja. Halaka sànku na anni sultaaniya aw lay sama. Xuduuhu jàpp leen ko yéen bëkk néegi sawara fa xulluuhu te gëx leen ko Summal jahiima, topp sawara, salluuhu, jaar leen ko, jaar leen ko. Summa fii silsilatin, topp ci càlla la, zaruha, xasaboom, sab'una diraan, 70 diraa ci xasabuy malaaka. Faslukuuhu, sóob leen ko. Innahu, naka moom, kaana, nekkoon na, laa yuminu, du gëm, billaahi, ci Yàlla, al-asiim, ka daa ji màgg. Wala yaxuddu, te du ñaax, ala taal miskiini, ci lele miskiin. Fa laysa lahu, déet di ñeel ko, al yawma, tey xaw naa fi, xamimun, jege ñaale wala xarit, wala taxaamun, du caagéen aw ñam, illa min xisliinin, ndare dëtti ñooñ sawara. Laa yaakuluhu, du ko lekk, illa alxaati'uuna, ndare yéefar yi. Fala uqsimu, danaa giñ, bi ma tubsiruuna, ca la ngeen gis ci mbindeef, wa ma laa tubsiruuna, ak la ngeen gisut. Innahu, naka moom alxuraan, la xawlu rasulin, waxe yonent la, karim, bi daa ji tëdd. Wa maa huwa, déet moom, bi xawli shaa'irin, muy waxe ab waykat. Xaliilan, lu néew, maa tu'minuun, la ngeen di gëm. Wala bi xawli kaahinin, du caagéen muy waxe ab jabar, muy waxi ab gisaanekat. Xaliilan, lu néew, maa tazakkaruun, ngeen di fàttaliku. Tanziilun, lu ñu wàcce la, min rabbil alamin, tukkee ci borom bindeef yi. Walaw taxawwala, doonte fentoon na, ar rasul, yonent bi, xale naa ci ñun, ba'dal aqaawili, lenni nee nañu nee nañu ya, la axas naa, kon nu jàpp, min ci moom, bil yamini, ci ndijoor, ndax moo gën a ñaaw ci rey ga, ci rey ga gën jaa kaw, moo gën a ñaaw ci rey ga gën caa gaaw. Summa la qata'naa, topp nu dog, min ci moom, alwatiina, buumuk xol ba, mu daldi dee. Fama minkum, dee di nekk ci yéen nit, min ahadin, ci kenn, anhu, wala kooku ñuy rey, xaajiziina, way digale. Wa innahu, naka mu alquran, la tadkiratun, ak waar, lil muttaqin, ñeel way ragal Yàlla ña. Wa inna, naka noonu, la na'lamu, dana nu xam, anna minkum, naka am na ci yéen, mukaddibiina, way weddi. Wa innahu, naka mu, la xasratun, ak rëccu la, alal kaafiriina, ci yéefari. Wa innahu, naka moom, la xaqul yaqiini, mooy dëgg-dëgg kóolute. Fa sabbih, na nga sabbaal, bismi rabbika, ci turu sa Boroom, al-asiim, ka daa ji màgg. Suuratul Macaariji, 44 aayatan makkiyatan. Bismillahi rahmaani rahim. Saala, laaj na, saa'ilun, aji laaj, bi azaabin, ci ak mbugal, waaqin, gu di xew, gu di tàbbil, kafirin, ñeel yéefari. Laysa lahu, déet di ñeel ko, daafixun, aji jiñ, te mooy Nadru ibnul Xaaris, mu wax ne: In kaana, ndem nekk na, haada, lii, huwa moom, alxaq, mooy dëgg, min indika, fi yow, fa amtir, tawal, minallaahi, tukkee ci Yàlla, sil maariji, kadi woroomi yéegukaay, taaruju, dana yéeg, almalaayikatu, malaaka ya, war ruuxu, ak Jibril, ilayhi, ci moom, fi yawmin, ci bis pénc, kaana, boobu nekk na, miqdaaruhu, ab dayoon, 50,000 sanatin, 50,000 at. Fasbir, muñal, sabran, ak muñ, jamilan, gu rafet. Innahum, naka ñoom, yarawnahu, danañu gis moom bis pénc, ba'idan, muy aji sori, wa naraahu, te danañ gis ñun, xariban, muy aji jege. Yawma takun, bis ba dana nekk, asmaawu, asamaan, kal muhli, niki royiiti xaalis, wa takunu, muy nekk, aljibaal, doje, kal ihni, niki ngëndal. Wala yasalu, du laaj, xamimun, ab xarit, xamiman, benn xarit. Yubassarunahum, dees na wanante leen ñu xamante, waaye duñu wax. Yawaddu, dana sopp, almujrimu, aji tooñ, law yaftadi, su jotoon, min asaabi yawma isin, ci mbugalu bis booba, bi banihi, ci doomam, wa saahibatihi, ak àndandoom bu jigéen, muy soxnaam, wa axihi, ak i mbokkam yépp, wa fasilatihi, ak giiram, allati gaaga, tuwiihi, dana tàpp ko, wa man fil ardi, ak ña nekk ci suuf, jamii'an, ñépp, summa yunjiihi, topp musal ko ci mbugal mi. Kallaa, li fi nekk, kallaa, déedéet, innahaa, naka sawara, naka sawara wa, lazaa, lazaa la tudd, nazzaatun, aji xëccoo la, li shawaa, ñeel deru bopp, day nocc deru bopp moom ngir tàngoor wu ëpp.
Tad'u dana woo man adbara ka dëdd na wa tawallaa te mu wane gannaaw wa jamaa te mu boole alal fa awaa te mu denc ko. Innal insaana naka nit xuliqa bindeef na ko haluu'an muy barik tiit ci tiis, barik nay ci alal, te mooy idaa massahu su ko laalee asharru ay wa jazu'an muy aji tiit, wa idaa massahu su ko laalee alxayru yiw wa manu'an muy aji tere ngëpp ko bañ koo joxe téye ko. Illal musalliina ndare way sax ña ci julli allasiina ñaaña hum ñoom ala salaatim ci ak julli seen daa'imuuna way sax lañu, duñu jóg ci xalam Yàlla te mooy lañuy wut ci julli. Wallasiina ñaaña fi amwaalihim nekk na ci seen alal xaqun àq maalumun jur ju ñu xam li saayil ñeel aji laaji wal mahrum ak ku ñu xañ ak aji fegu ja ci laaj te moo gën a soxla. Wala si ne ñaaña yu saddixoona danañu dëggal bi yawmi diin ca bis pénc. Wala si ne ñaaña hum ñoom min adaabi rabbihim ci mbugalu borom seen musfiquuna way ragal lañ. Inna adaaba rabbika naka mbugalu sa borom xayru maamuun du mbugal gu ñu wóolu jombul kenn. Wala seen ñaaña hum ñoom xaafisuun way wattu lañ li furuujihim ñeel seeni pëy illaa ala aswaajihim ndara seeni soxna aw ma malakat wala la moom na ay maanum ay ndeyjoor seen muy seeni jaam fa innahum naka ñoom xayru maluumiin duñu ñu ñu yedd ci jëfandikoo ñooñu. Xam ne taxee ku sàkku na beew sàkku waraa saalika la ne ca gannaaw loolu fa ulaayika ñooñu hum ñoom al aaduuna ñooy woy jéggi ña lu lew. Ku fi wees sa soxna ak sa jaam dem ci keneen jéggi nga lu lew. Wala seen ñaaña hum ñoom li amaanaatihim ñeel seen kóllëre wa ahdihim ak seen kóllëre raawoon way sàmm lañ. Wala seen ñaaña hum ñoom bi shahaadaatihim ci ay seere seen xaa'imuun way sax lañ. Wala seen ñaaña hum ñoom ala salaatihim ci ak jul seen yu xaafisuuna ña ngay sàmmonte. Ulaayika ñooñu fii jannaatin ñi nga ci àjjana mukramuun ñu teral lañu. Fama lillasiina lan moo ñeel ñaaña kafaru weddi nañ xibalaka ci wàll sa muhtiina mbir mu ñu di way xajjaaral xanil yamini ci ndeyjoor wa anil shimaal ak càmmoñ asiina mbir mu ñuy mbooloo di wax julliit ñi bu ñu demee àjjana ñu dem ca Yàlla ne ayatmau ndax dana xemmeem kullu mri'in jëpp cam minhum ci ñoom an yudxal dugaleef ko jannata naimin kallaa déet innaa naka nun xalaqnaahum bind nañu leen mimmaa ya'lamuuna ca lañ xam muy man yu mu soppi loolu du tax a dem àjjana. Falaa uqsimu falaa uqsimu danaa giñ bi rabbil mashaariqi ci boroom fenkukaay ba wal maxaaribi ak soxukaay ba ci boroom jant beeg weer wi innaa naka nun la xaadiruuna way attan lañu way man lanu ala an nubaddila ci nu wotte xayran minhum ñu gën ci ñoom nu alag leen. Wa maa nahnu te déet nun bi masbuuxiina di ñu ñu raw ba dunu leen mën a def lool yi. Fadarhum wàcc leen yaxuudu ñu xuus wa yal'abu te ñu fo xataa yulaaxu ba ñu dajeek yawmahum ab bis seen allasi baaba yuu'aduuna def na di dëal leen ko. Wa yawma yaxrujun bis ba danañu génn minal ajdaasi ci bàmmeel yi siraan di aji gaaw jëm ci pang ma ka annahum mel na ñoom ilaa nasbin jëm ci xiram yuufiduuna ña ngay gaaw xaashiatan muy aji tiit absaarum ay bët seen tarxaquhum dana muur leen zillatun toroxte. Daalikal yawmul boobu la bis allasi mooy baaba kaanu nekkoon nañ yuu'aduuna di dëal leen ko. Suratu Nuuhin alayhi salaam salaasuuna aayatan makkiyatan. Bismillaahi rahmaani rahiim. Innaa naka nun arsalnaa yebal nan Nuuhan ilaa qawmihi jëm ci nitam an heey ansir xuppal xawmaka saw nit min xablu an yaatihum njëkk mu dikk leen asaabun ak mbugal alimun gu aji tar. Xaala mu ne yaa xawmi inni naka man lakum ñeel leen nasirun aji xuppe laa mubiinun ku di aji bir. Anu heey ubudu jaamu leen allaha Yàlla wattaquhu te ngeen ragal ko wa atii'uuni te ngeen topp ma.
Yaxfir, dana jéggal, lakum ñeel leen, dunubakum, ay bakkar seen, wa yuaxirukum, te dana leen yeexe, ilaa ajalin, jëm ci ab dig, musamma, bu di bu ñu tudd, mooy dee. Inna ajalallaahi, naka digu Yàlla, isaa jaa, su dikkee, laa yu axaru, deeful yeexe ko. Law kuntum, su ngeen nekkoon, taalamuuna, di xam. Xaala, mu wax, rabbi inni, naka man, daawtu, woonaa, xawmi, sama nit, laylan, guddi, wa nahaaran, ak bëccëg, falam yasidhum, dolliwu leen, du'aa iya, ak woote sama, illaa firaaran, ndare ak daw. Wa inni, naka man, kullama daawtuhum, saa su ma leen wooyee, li taxfira lahum, ngir nga jéggal leen, ja'alu, ñu def, asaabi'ahum, ay waaraam seen, fii aadaanihim, ci ay nopp seen, wastaxshaw, ci muuroo, siyaabuhum, seeni yére, wa asarru, te ñu nuur, wastakbaru, ñu réylu, istikbaaran, ak réylu walif topp dëgg. Su ma inni, topp nag man, da'awtuhum, woo naa leen, jihaaran, ci ak biral. Su ma inni, topp nag man, a'lantu, biral naa, lahum, ñeel leen, wa asrartu, te yelu naa, lahum, ñeel leen, israaran, ak yelu. Faxultu, ma wax, istaxfiru, jéggulu leen, rabbakum, borom seen, innahu, naka moom, kaana, nekk na, xafaaran, dib jéggalekat, yursilu, dana yebal, asamaan, aleykum, ci yéen, midraaran, muy aji sottiku.
بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا سعر رب كريم فيك جاد لنا بليلة القدر سات الفضل والرخد.